Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Kanté ma Macky Sall écarté ca poorum Ndakaaru, am ñu ko bëgg a escompté, xëy na di defante. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Journaliste yi ñoo xëy di waxtaan ak moom. Li ñu ko njëkk a laaj moo di ba ñu la jëlee ca poorum Ndakaaru ak léegi, mënee suta xëy suba ba ngoon jot te duñu dégg ñuy wax ci sa yow, di la ŋàññi ci anam ya nga yore woon poorum Ndakaaru. Cheikh Kanté muñ ne leen: damay sant Yàlla bu baax a baax, ndax 5 at yi nga xam ne def naa ko ca poorum Ndakaaru, amu ci menn at moo xam ne dama perte, at yëpp ay bénéfice laa def. Aboubacar Sadikh Bèye ma ko wuutu ca bopp port bu Ndakaaru, docteur Cheikh Kanté ne li ma koy conseillé mooy na dem laaj ministre économique finance di Amadou Ba 24 milliards 600 millions yu Dubai Ports World di ana fan la ñu ko dugal. Cheikh Kanté ne Aboubacar Sadikh Bèye bu fekkente ne nee na lu aju ci li nga xam ne moo di EBE, di excédent brut d'exploitation, dafa jóge ci 27,944 milliards ci 2014, wàcc ba ci 6 milliards ci 2016. Cheikh Kanté na Sadikh Bèye bu waxee loolee xamul lu muy wax, njuumte la. Mu dolli ci ne lu nekk mënees dañ ko ko waxal moom Cheikh Kanté, ba mu des Cheikh sàcc la. Wax ji nga xam ne moo lëmbe réew mi jamono ji mu di laata muy jóge ca poorum Dakar dafa recruter ay nit ñu bëri, signé leen ay contrat soog a dem. Docteur Cheikh Kanté ne bu dee recruter ay sénégalais, jël doomi réew mi jox leen liggéey bu ñu mën a suturloo, mën cee jëriñ seenum réew, loolee la ñu may toppee j'assume, kon maa ko def. Direct Info nañu Cheikh Kanté li mu assumé loolee ci gën a tuuti, ndax nee na lépp lu aju ci poorum Dakar ci 5 at yi mu ko jiite, gestion bi da koy assumé entièrement. Nee na it 2012 gi nga xam ne ci la jëlee port ba ci 2016 gi ñu ko jëlee ci ay loxom ca port boobee, ay bénéfice rek la fi def. Chiffre d'affaires bu 26 milliards la fa fekkoon, yóbbu na ko ba ci chiffre d'affaires bu 47 milliards. Direct Info nañu Cheikh Kanté ma jiite woon poorum Dakar nee na tourné na page bu poorum Dakar, pare na ca. Waaye nag nay leer, du ne genn gone banaal ak Yàlla, lu ko waay def mu dollee ko ko, ku ko wokk rek mu xuri la. Abdourahmane Mbengue mi jiite kuréel gi ëmb am di jàmm yu docteur Cheikh Kanté yi, mu di mag Mouvement des amis de Cheikh Kanté, ne ci xët mu njëkku la témoigné gaa ñi dañoo bëgg a jël Cheikh Kanté ak li mu liggéey ci réew mi ak la mu liggéey ca port, bëgg ko suul. Cheikh Kanté ak jëfam ci réew mi xajul ci mpax, ñiy jëm loole dañuy sonn rek. Ki nga xam ne moom nee na kenn du laal docteur Cheikh Kanté, fu Cheikh dee mu dee fa, mooy Baye Fallam di honorable député Seydina Fall Bougazelli. Journal L'Évidence nañu moom démb ab conférence de presse la gante woon ngir dal ci kaw ñi nga xam ne dañuy songu Cheikh Kanté. Bougazelli ne dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaaw Aboubacar Sadikh Bèye ma jiite port, ñoo lëkkaloo ak moom ngir bëgg a yàq derub Cheikh Kanté, te loolee du sotti, lu sotti am borom. Khalifa Ababacar Sall aw na yoonu ñàkk immunité parlementaire am, mu di mbalaanum kiirlaayum député mi nga xam ne amee na ko. Vox Populi nañu procureur de la République loolee la bëgg, ñoori mbalaanum kiirlaayum Khalifa Sall ngir ñu war ko mën a atte. Moo tax sax ñu saisir Assemblée nationale ngir ñu xoolal ko yëfi nan la mën a amee. Démb rek conférence des présidents daje nañu ci Assemblée nationale ngir doon waxtaane ponk bi. Yéenekaay bi nañu tey ji bu ñu taxawoon ci dindi immunité parlementaire bu honorable député Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, yëf yi du yàgge ci député Benno Bokk Yaakaar yi, jàll jàll la ñu koy def. Responsable yi man koo Taxawu Sénégal yi ànd Khalifa Sall, journal bi nañu ñoom ñoo ko nar a yàggal, ndax nee nañu duñu toog mukk di seetaan ñuy sànk Khalifa Ababacar Sall, danañu riposter, danañu xeex xeex bi. Xeex boobee sax moo waral tey ji ñoom waa Manko danañu daje ak groupe parlementaire Liberté et Démocratie ngir ñu jàppale leen ci xeex bi. Libération nañu doyen des six dafa dem conseil, waaye 2 fan ci weeru novembre gi mu war a ñibbisi, bu ñibbisee ca la lépp leer. Procureur sàkku na ci Assemblée nationale ñu dindil ko mbalaanum kiirlaayum Khalifa Sall ba ñu mën koo àtte ngir mu mën a taxaw. Kon journal bi nañu danañu taxawal nag ab commission ad hoc. Les Échos nañu ña nga ca yoon wa ngir taxawal kon commission ad hoc boobee. Commission ad hoc bi bu taxawee moo war a déglu Khalifa Sall ngir xool nan la ñuy def ak moom. Procureur de la République nee na nañu ko ñoril immunité parlementaire bu Khalifa Ababacar Sall. Jigéen ñi koy jàppal tànk moom Khalifa Sall, Les Échos nañu nee nañu bu gaañi defee seeni pexe, def seeni mathématique ba dindi immunité parlementaire ba bokkoo àtte, na leen leer na dana tàng, dana tar, ne bu boobaa xeexu mbedd dana am ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall, Walfadjri nee nañu bu dee moom ak moom rek, waxi monnaie unique gi ñuy wax ci réew mi dana yeexaam, ne Macky Sall yéene mooy nekk fi ba jóge fi, du def mbaa muy wax lu naqari réewum France. Journal bi nañu li koy firnde rek moo di ci jamono ji nga xamante ne ji njiiti réew yi séq CEDEAO ñoo ngay daje ca Niger ngir di xool nu ñu mën a def ba monnaie unique am ci réew mi, moom Macky Sall def nay pexem ba daw ndaje ma. Yëf yi fexe na ba mu fekk Afrique du Sud. Journal bi nañu ma nga fa di wax waxi raay ak waxi saxaar. Roplaanu compagnie bii di Air Sénégal SA, quotidien nee nañu président Macky Sall dafa bëgg accélérer décollage bi, donte Air Sénégal SA, yéenekaay bi nañu yeex naa jot ci permis d'exploitation, terewul kilifay compagnie bi ak ñi ñu àndal ñoo ngi def seen kemtalaay kàttan ngir 7 fan ci weeru décembre gi président Macky Sall ne ca la ñuy ubbi aéroport Diass bi, bu ñu ca yeggee fekk ñoom ñu pare, seeni avion man di dem ak a dikk. Observateur xëy dikk ak ñun ci beneen dogal bu mu jël moom njiitu réew mi. Yéenekaay bi nañu 50 chargé de mission ak juróom di doxkat yi yónneent yu newoon ca cabinet Macky Sall dàqee na leen fa, lépp rek ngir yaxanal budget présidence. Am na it 1 milliard ak genn wàll million goo xam ne jël nañu ko ngir jëndal ci député yi ay wata, watay 4x4 ak camion ki moto ya ñu gaara ci hôpital Fann, ana ñu leen moom? Wata yi ñu ngi ci xët mu njëkku Le Témoin. Lu ëpp 2 at a ngi wata yee gaare fa, kenn xamul kan mooy seen borom. Yéenekaay bi lañu li ci gën a doy waar moo di bu ñu waxee ñu ne waa ministère de la Santé ñoo ko moom, nga laaj waa ministère ñu ne du ñoom, waa UNICEF ko moom. Nga laaj waa UNICEF, ñu ne moomuñu ko, waa ministère ñoo ko moom. Ñuy wéng-wéngalante oto yi. Témoigné nañu nag laaj bi moo di wata yu bari yooye ñu gaare ca Fann, ana ku leen moom?
Waaw, turandoo.